Ci xibaar yi, pardon, ci yaatal ak Cheikh Tidiane Diaw. Musiba moo am Yëmbal, ab ndaw daal lañu fa dóor, lañu fa jam, pardon, ba mu ñàkk bakkan.
Waaw, faat bu ñaaw a ñaaw, soxna Fati. Suñu sukkandiku ci témoignage yi, gune gi mi ngi wuyoo Pape Diaw. Moom nag néegam la ñu ko fekk, jam ko jam yu métti. Am na sax ñu ne dañu ko rendi, tàqali bobbeek baat bi. Yëf yi nag ma nga xewee ca quartier Alou Baye Ñaax. Dañuy teewlu kenn ci témoignage yi ci micro sunu confrère yu Dakar Buzz.
Non, koor gi moom, wax dëgg fa Yàlla, ni ma ko gisee ñaaw na trop. Waaw, c'est la première fois ma koy gis daal.
Ndax ku nu jam la wala ku nu rendi wala ci ban anam nga ko gis? Dañ koo jam wala nag ci ban façon la demee?
Non, dañ koo jam moom.
Fan lañ ko jam?
Jam nañ yaram bi yëpp, baat beeg bët yi, bët bi sax dañ koo jam, yaram bi yëpp dañ koo jam, waaw. Te du benn arme daal, xam naa ci li ma gis, waaw.
D'accord, yow bi avant nga dugg ci biir, nan nga yëgee ni Pape génn àdduna ba tax ngeen daw dugg ba gis loolu?
Bon, tey dama ay woon daayira sax fii Samfal. Toog ba ngoon gi noonu ma sangu. Ay côté 18 heures yooyu man xaaral ma dem bitig ba jënd café. Ba may dem bitig ba nag, romb naa ay nit ñu taxaw fii, mais boobu xam naa action bi jàll na ba pare. Dama romb tuuti rek pour jàdd koñ bi, dégg ñuy yuuxu. Boobu yaayam a fi nekk di yuuxu, defe naa ak rakam yi. Ci laa dëppaatee ñëw taxaw, dégg ñu naan rey nañ ko. Ci laa ñëwee laaj leen kuñ rey, ñu ne ma jaas. Man boobu moom la ma absenté moom, xamatuma woon fu ma nekk.
Après nga ñëw dugg ci biir néeg
bi. Laa dugg ci biir gis ko, mais dama tourné waat toog.
Ndax bi nga ko fekkee biir néegam la wala ci ëtt bi wala fan lañ ko reyee?
Ci biir néeg bi, fi mu tëdd si lalam foofu lañ.
Kon dañ koo fekk ba biir kaw lalam, jamate ko foofu.
Waaw.
Voilà, muy situation bu doy waar xewe ca Yëmbal. Du ñàkk enquête bi dinañu ko tijji ngir teg loxo samba boo yooyu nga xamee ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw joojule. Fàtti, dañuy wéyal xibaar yi ak tiis muy wuyoo Abdou Got Diouf, nekkoon fi ci ay jamono président Fédération sénégalaise de pêche sportive, nekkoon fi tamit premier vice-président bu instance mondiale boobule, nekkoon tamit cadre des finances, trésorier fële ca CNOS, nekkoon tamit dirigeant Jeanne d'Arc. Moom moo génn àdduna. Du ñàkk dinañu ci dikkaat ci sunu yeneen i xibaar, soxna Fati.
Aywa, ñu wax itam ci douane mi teg loxo daal ay billets noirs yoo xam ne bi nu ko xaymaa toll na ci 5 milliards ci sunuy koppar.
Saisie boobu nag, poste des douanes bu Tanaf moom moo ko def ci région bu Kolda, ca Goudomp. Muy opération boo xam ne nag mi ngi am 2 fan ginnaaw saisie record bu cocaïne boobu nga xamee ni fële ca Kidira la ñu ko amaloon ca région bu Tamba. Suñu sukkandikoo ci communiqué direction des douanes bi nag, ñeenti doomu aadama yi teg nañu leen loxo ci benn auberge dañ leen jàppee. Mi ngi leen fekkoon nag ñu yor lu toll ci 4 millions ci coupure de 50, 10 ak 200 dollars. Pare woon nag dem raxas ko ngir dugalaat ko ci marché bi. Dañuy des sax ci Tamba. Tamba nekk plaque tournante daanaka mën nañ ko wax ci drogue, suñu sukkandikoo ci saisie yi bëri yi nga xamee ni foofu lañ koy amalee. Loolu tax ba autorité yi fa nekk di ñaax population bi, askan wa fa nekk, ñuy collaborer ak force de défense yi ngir rek boole ñi nga xamee ni ñoom ñooy def ñaawteef yooyu le. Ñu teewlu ci reportage yu Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Diouf.
Bu ñu sukkandikoo ci quantité de drogue yi unité douanière yi jàpp fii ci sud-est, mun nañu jàpp ne que Tambacounda doon na diwaan bi nga xam ne mun nañ ko méngale ak plaque tournante ci wàllum drogue.
Seetlu nañ ne am na ñaari saisie yu ñu jàpp ci drogue, benn bi Koumpentoum la, benn bi ci Kidira la, ci waxtu bi nga xamee ne weesuwul weer. Day wone rek ne lii lu tuuti la xëy na ci li nga xam ne mu ngi romb fii ci drogue, ndax suñu frontières yi liñ fi war a liggéey bëri na.
Donte sax am na ay matukaay yi autorités yi jël pour jàmmarloo ak mbir mi, waaye trafiquants yi ñu ngi sax ku ay pexe yi bëri pour contourner dispositif sécuritaire yi takk der yi lal ci route nationale numéro 1 ci diggante Tambacounda Kidira.
Waaw, état bi mu ngi def lim mën, waaye frontière moo jëfe surveiller, ndax boo jëlee frontière ay kilomètres lu ci bëri ay check point nga fay teg.
Donc check point boobu donc benn tomb rek la ci frontière bi.
Li moo tax sax autorité administrative yi sàkku askan wi pour ñu gën a collaborer ak force de défense et de sécurité yi.
Ñuy woo population yi nag, parce que ñoom aussi am nañu rôle bu am solo bu ñu mën a jouer, ñu gën a impliqué wu ci xeex bi nga xamante ne douane moo ngi koy xeex, lu dem ci fraude ak li dem ci sinébar ak li dem ci produit ya nga xamante ne baaxul ci doomi aadama.
Ñu fàttali rek ne élément subdivision yi Tambacounda jotoon nañu opéré benn saisie bu toll ci 92 kilogramme cocaïne fële ci Koumpentoum ci 31 mars bi weesu, ak li toll ci 1137 ak li ci teg ci kilogramme ci cocaïne fële ci Kidira ci mois d' avril bi nii. Te buñ ko xaymaa ci xaalis, mi ngi tolloo ci 90 milliards 960 millions ci sunu xaalis.
Ibrahima Diabakhate, ñu koy jaajëfal bu baax. Wéyal xibaar yi, Cheikh Tidiane, wax itam ci président Bassirou Diomaye Faye mu ñuy xaar tey jii ca dëkk bu ñu naan Nouakchott, réewum Gànnaar.
Comme ñi mu wutu ci nguur gi nañu ko defee woon, diplomatie de proximité le privilégié. Loolu tax ba tukkee mu njëkk fële ca Mauritanie, Gànnaar la koy defee. Moom président Bassirou Diomaye Faye nara nekk ganu Mohamed Ould Ghazouani tey di ci àllarba ji. Lu tax choix Mauritanie, yan enjeu la ñuy xaar ci voyage boobu la? Ci leeral dañ ciy teewlu Ibrahima Kane.
Ci tukkeem bu njëkk bi mu nar a amal ci biti réew, moom président Bassirou Diomaye Faye, dëkkandoo yi la koy jagleel, naka président Macky Sall defee woon ci atum 2012 ak réewu Gambie. Moom président Bassirou Diomaye Faye, Mauritanie la daal di tànn ngir amal fa tukkeem gu njëkk gannaaw bi mu jëlee réew mi ba tey. Mu di choix boo xamante ne nag lu yenu maanaa la bu ñu xamee relation yi dox ci diggante Dakar ak Nouakchott, rawatina ci wàllu koom. Visite gi nag dina tax ba président Bassirou Diomaye Faye ak naataangoom bu Mauritanie mën a càmbar lépp lu dox ci wàllu coopération bi nga xamante ne lié na ñaari réew yi, rawatina nag lu jëm ci exploitation gisement gazier Grande Tortue Ahmeyim. Ñu xayma ko ci 450 milliards mètre cube gaz. Champ boobu mu ngi nekk ci frontière maritime diggante Mauritanie ak Sénégal, te nag ci atum 2024 bi sax la ñu nar a tàmbale lu jëm ci exploitation bi. Dakar ak Nouakchott bokk na itam ci leneen loo xam ne lié na leen, mu jëm ci wàllu napp gi ak ay accords yoo xam ne yu bëri la te xaatim nañu ko. Ci atum 2023, échanges commerciaux yi ci diggante ñaari dëkkandoo yi ñu ngi ko xayma ci 66 milliards ci suñuy koppar, bu ñu sukkandiku ci Centre international bu commerce. Ca Nouakchott kon, président Bassirou Diomaye Faye nara doon ganu Mohamed Ould Ghazouani, nekk président bu République islamique bu Mauritanie. Mauritanie, ñuy fàttali ne jamono ji sax moom moo yore présidence tournante bu Union africaine li ko dalee 17 ci weeru février ba tey.
Jërëjëf Ibrahima Kane. Soxna Faty, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo. Xibaar yi mu mel ne buur na, xam naa ëllëg incha Allah ci l'avant-dernière de la semaine dina dellu siwaat xibaar yi. Ñu dem fekki Cheikh bu Yangoone ci yéenekaay yi ak lanu xëyee.